Donc la dernière fois bi ñu fi waxtaanee, joxoon naa la idée wu 10 business, 10 business yoo xamante ni mën nga si tànn boo xam ne moom nga gën a jekku, moom nga gën a jublu, nga tàmbale ko. Li gënoon jafe rek mooy tàmbale dara, def le premier pas. Mais souvent am na ñu bare ñoo xamante ni foofu la ñuy amee problème, mooy tàmbale, parce que duñu xam naka lañ koy appliquer. Léegi nag loolu moo tax tey ma ñëwaat fas yéene laa jox benn plan 14 jours, 14 jours yoo xamante ni mën nga si xam naka ngay tàmbalee sa business, naka nga koy tege. Jubluwaay bi mooy nga am sa premier client, def sa première vente, am say premier témoignage. Te pour loolu li mu soxla mooy nga définir sa business bu leer. Business bi lan la? Mooy nga teg sa offre. Offre bi mooy boo demee si client bi, da nga ko naan lii laa lay defal. Troisième bi mooy action bi. Première action bi lan la? Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar. Man la seen frère Ibrahima Kamara, di leen wax dal leen ak jàmm si Ndipo Sàkku Xam-Xam. Comme ni ngeen ko xamee, fi dañ fiy daje di gëstu, di fi waxtaane lépp loo xamante ni jàpp nañ ni mën nañu jëriñ, mën na nekk loo xamante ni dinañu permettre ñu avancer. Loolu lañ fiy waxtaane. Donc ñu leen di wax, ku abonné wul woon nga abonné, ku mën a like aussi nga def ko, ndax chaîne YouTube loolu la soxla, des abonnés, am communication, am interaction. Donc ñu ngi leen di jaajëfal. Jour 1, li nga soxla mooy tànn benn business. Mais business bi, war nga gëstu ba xam sa quartier am na demande, war nga gëstu ba xam nit ñi pare nañ pour fay pour business bi, war nga gëstu aussi ba xam ndax mën nga ko. Muy ñetti yooyu bu amee, tànnal sa business, bul xaar, tànnal mu leer ci sa xel. Exemple yi ci gën a yomb, livraison jafewul, yomb na. Ak promo WhatsApp, mooy WhatsApp service. Mun nga dimbali ut ay client, ay magasin, ay resto ñu demee noonu kay, nga defal leen promo WhatsApp boo xamante dañuy gis résultat bi ci lu gaaw. Beneen bi aussi, pour ñu mën togg ñi cuisine, soit mën nga ko def yow nga togg, wala booy jël ñeneen ñuy togg, ngeen seddoo li ngeen di am. Jour 2, tànnal sa phrase, mooy defal sa offre, mooy lan ngay wax client bi boo demee. Benn phrase bu gàtt lay doon, du doon lu compliqué. Boo ñëwee nga ne ko dama lay defal promotion, commerce la wala lu mel noonu, nga ñëw proposer ko ni da nga koy defal promotion ci WhatsApp, mooy service WhatsApp bi. Day yomb, day leer. Xamal ko ni da nga koy defal promotion, fexe ba yokk visibilité am, mettre ko au devant. Wala nga ne ko dama la bëgg gérer livraison bi dans le quartier, couvrir le quartier bi yëpp, gérer la livraison bi. Wala nga proposer nit ñi ne leen dama lay jaay benn pack nécessité, denrée de première nécessité, nga ne ko dama la koy jaay la fin du mois, tudd pack fin du mois. Chaque fin du mois ma indi la pack bi, defar ko ba mu baax, créer création et tout, ñëw proposer ko nit ñi. Ñetti exemple la, am na yeneen. Ñetti mbir yi nga soxla: yow li ngay def, ak ki nga koy defal, ak résultat bu leer. Boo ko amee rek jeex na, jarul wax ju bari. Expliquer ci kàddu yu gàtt mu leer, nga tegal ko nit ki mu gis ko. Li nga koy wax dafa mën, da ko war a mën a gis, da ko war a mën a visualiser. Après tu passes à autre chose, jarul wax ju bari. Troisième jour bi lan la? Mooy da nga war a fexe indi ay preuve, parce que wax kese doyul. Da nga indi preuve, indi ay photo, indi ay capture d'image, indi ay message yu la client, yu la keneen envoyé. Ok, yenn saa yi nga def mini vidéo, def ay vidéo pour wane li ngay def, naka nga koy defee. Parfois doo xaar ay client pour am preuve, say preuve mën nga ko lijjanti. Comme ni ma la waxoon keroog, parfois yenn service yi mën nga ko defal ay nit yu la jege, proposer leen ko gratuitement pour am si ñoom ay preuve, pour am si ñoom benn retour boo xamante ni moom ngay utiliser comme preuve. Jour 4, fii li ngay def mooy defar sa liste prospect. Prospect mooy ñi nga xamante ni ñoo war a mën a doon say client. Nga tànn 30 par exemple, bu fi nekk di ut lu gën a bari, 30 rek doy na. Nga démarché leen. Mun na nekk 30 restaurants, 30 magasins wala 30 ay bureau, ok, office, wala mën na nekk 30 salon, ay salon de coiffure wala dara yu demee noonu, salon de maquillage wala yu demee noonu. Na nga bind seen tur, bind seen quartier, boo amee seen numéro aussi baax na. Bu ko tayal, jógal dox démarché leen benn benn, ndax boo amee liste moom mooy am nga pouvoir. Jour 5 bi mooy jour contact bi. Nga tànn si 10 yoo xamante ni si bis bi da nga leen di contacter, soit par WhatsApp, message WhatsApp, wala par démarchage direct, nga dem fa waxtaan ak ñoom, wala boo amee seen numéro téléphone nga woote téléphone. Mais bi gën Mooy dem présenter wu directement, taxaw wax ak ñoom. Exemple, boo ñëwee, li leen di wax lu simple la: "Salaamaaleykum, si quartier bi laa dëkk, mais dama la bëgg a proposer service." Bu dee par exemple service WhatsApp bi, dama la bëgg a proposer service WhatsApp foo xam ne dama lay defal publicité, defal la promotion, andi la ay client. Wax ko wax bu leer, ki lay dégg xam ni yow li ngay wax xam nga ko. Jour numéro 6 mooy jour boo xamante ni moom jóg la, jóg dem sur le terrain, ndax terrain mooy def différence bi. Nga def am fexe ba doon ko présentable, am noo mel, pas pour naxe mais pour wane sérieux. Ñëw wax ak nit ñi directement, entrer en contact, laajte les responsables, entrer en contact direct ak ñoom. Wane aussi sourire, pas kanam bu tëju, mais ak sourire ak wax ju neex ak mën a convaincre nit ñi daal, mën a ki ngay waxal mën a gëm li nga koy wax. Nga indaale aussi say quelques preuves yoo am yi nga indaale, comme ni ma la ko waxee woon, fi ngay jaar ba am preuve, nga indaale ko, tegal leen ko. Mais ni ngay présenté wu seen kanam dafa am solo, parce que àdduna lépp liy jaay loolu la. Parfois nit ki ni mu lay gisee rek day am si yow impression. Te au début aussi lu am solo, parfois nit ñi bu comme xamuñu la, parfois dañuy xaw a réticent tuuti, duñu sawar parce que dañuy hésiter. Mais yow mën nga indi benn tactique, mooy nga proposer leen 7 jours, 7 jours yoo xamante ne da nga leen di proposer service bi gratuit, da nga leen koy defal, ñu xool ndax dinañ gis résultat, dinañ gis changement. Yow nga appliqué wu si 7 jours yooyu, liggéey si sérieusement dëgg, dinañ gis ni kii lim ñuy wax dëgg la. Su boobaa nga évoluer, progresser ak ñoom. Septième jour bi mooy test bi. Test bi ngay def ak ñoom, nga wax leen, ñenn ñi sax mën nga leen proposer ne leen bu résultat amul bul fay, parce que parfois nit ki bu gisee risque day ragal, mais bu gisee ni amul lu muy risqué, su amul résultat du fay. Su boobaa nit ki mën na si gën a sawar. Nga ñëw proposer ko 7 jours yoo xamante ni moom mooy xoolal boppam ndax dina gis résultat ou pas. Par exemple, bu dee WhatsApp, service WhatsApp bi, nga proposer ko 7 jours. Yow 7 jours yi nga jël ko, démarché ko, mu permettre la nga jël ay photo, mu permettre la nga créer compte WhatsApp bi, defal ko démarchage. Mën na sax bañ a yem si WhatsApp. Boo amee maîtrise yeneen réseaux sociaux yi aussi, mën nga ko utiliser, créer ay profil, démarcher, contacter nit ñi, relancer pendant 7 jours, andil ko résultat, tegal ko ne ko mu ngi nii. Su boobaa xelam dina dal. Su boobaa nag nga ñëw si proposer prix bu mu cher. Au début bul def lu cher, 2000, 3000, 4000 ba 5000 au départ. Bu nangoo ngeen tàmbalee liggéey, bind nag, bu leen ko fàtte. Mais fii li ëpp solo mooy bul def gratuit, ndax gratuit moom baaxul, parce que dañ naan képp kuy liggéey gratuitement nii rek day desee sérieux quoi, surtout si jeune. Donc da ngay def prix bu mu cher. Ok, egg si nañ moitié vidéo bi. Ma fàttali rek, ku abonné wul woon nga abonné, aimé, ok, day jàppale chaîne bi, yokk visibilité bi. Jour 8 bi mooy sa qualité service bi ngay proposer, mu doon lu gaaw, mu doon lu set, mu doon aussi lu wóor. Loolu moom fexeel ba loolu na nga ko garantir, ndax Sénégal xam nañ réputation nu mu fa gaawee. Boo fexee ba am réputation bu wóor, bu leer, dafay gaaw, mooy publicité, promotion bu gën a gaaw pour yow, pour sa business. Donc fexeel ba construire une bonne réputation. Neuvième jour bi mooy nga foofu ngay commencer di dajale ay témoignages si ñenn ñi nga jotoo jëflanteel si jëflante bu normal. Am su ñoom témoignage day yomb, parce que def nga ak ñoom liggéey bu sérieux, liggéey bu normal. Témoignage bi mën na doon lu ne: message WhatsApp. Témoignage bi mën na doon message écrit. Témoignage bi mën na doon benn vidéo bu ndaw. Témoignage bi na fexeel yow ba na nga am témoignage, parce que témoignage dafa am solo. Moom moo lay permettre ñeneen ñi ngay dem di leen démarcher pour ñu am confiance yow. Boo leen waree ni man am na ay nit yu ma jot a liggéeyal, jaar naa fii ak fii ak fii, résultat yee ngi nii, seen témoignage a ngi nii. Même parfois sax nga am permettre leen ñu mën a contacter nit ñooñu, laaj leen, nga ne leen seen numéro ngi nii wala fii lañ nekk, boo leen mënee contacter nga laaj leen li ma liggéey ak ñoom. Yooyu yëpp ay témoignage la yoo xamante ni yow moom mooy permettre, mooy jox sa ñeneen sa client yu bees yi nga nar a am, moo leen di joxe confiance. Donc loolu bu ko sàggane, foo loo mënti def rek, koo mën a jëflanteel rek, après fexeel am si moom ay témoignage yu leer. Ndax témoignage mooy confiance, te confiance mooy jaay, te àdduna lépp jaay la. Témoignage, confiance, confiance, vente. Léegi 10e jour bi, li ngay def mooy yëkkati sa prix tuuti. Boo nekkoon 5000 ne 7000, boo nekkoon 10 000 ne 12 000.
Parce que prix de départ bi mënoo ko continuer parce que arrangé wu la. Mënul ñàkk nga yokk sa prix parce que commencé nga am preuve sociale, jëflanteeg nit ñi. Te mais bul yokk yokk bu ëpp, day dawloo client. Mais ay 2000, 2500, façon yokk yooyu du dawloo kenn, parce que preuve bi bu fi nekkee, client bi gis li nga koy defal, boo ko nee dama bëgg a yokk lii ndax lii ak lii, du daw pour 2000, da koy jar quoi. Jour 11 foofu da ngay jéem a xool nooy yokkee li ngay proposé. Bu doon da ngay proposé quelque café, nga fexe créer ay pack, fexe créer ay pack, yokk li ngay def ci pack bi, mën a yokk sa prix. Dafay justifier yokk prix bi quoi. Te nit ki souvent bu ñëwee gis benn service kese kese kese, bu gisee ñaari service wala ñett, day tax décision am day gën a gaaw, day gën a mën a gaaw a décider accepter sa li nga koy proposé, parce que dafa naan bon, lii c'est rentable, parce que au lieu de benn service wala au lieu de benn produit, ay service la wala ay produit la. Donc dafay faciliter décision bi. Yenn saa yi aussi bul fàtte, boo defee pack nga proposer ay promotion, day dalal xelu nit ñi aussi. Ay promo, ne ko yow dinaa la defal tel promo boo accepter pack bi ak nii ak nii, mais wan leen preuve ba seen xel dal ba pare. 12e jour bi, li ngay def mooy répéter processus bi. Li nga jot a def depuis le début, nga defaat ko, def ko ak cinq personnes, def visite. Ok, nga utal maanaam cinq contacts, def benn visite, def benn post statut. Maanaam yow fexeel ba processus bi nga def ci début bi ba fii nga répéter ko, parce que yow répéter boobu moo lay def expert, répéter boobu nga koy répéter moom moo lay def professionnel. Après mujj affaire bi day mujjee doon lu naturel ci yow, day mujjee yomb ci yow. Nga xool ni mu doon méttee début bi bi nga koy njëkk a def, day wàññeeku. Moo tax répétition bi di am solo. Jour 13, jour 13 bi, li lay proposé mooy nga créer ay parrainage. Par exemple tey boo demee ba convaincre benn client ba liggéeyal ko, nga ne ko ah yow de tey boo ma proposé keneen, sa beneen mbokk buy liggéey liggéey bi, wala keneen koo xam kuy def li ngay def nii, nga boole ma ak moom, yow dinaa la defal telle réduction, dinaa la wàññi lii ak lii ak lii, dinaa la yokkal lii si li ma lay defal. Dafay dalal nit ki xelam. Déjà moom bu la boolee keneen foofu noonu, yow kooku dina am si yow confiance ndax dañ leen boole, mais moom dina si bénéficier wu, yow nga bénéficier wu si. Jour 14 bi mooy da ngay jël lii yëpp nag nga def ko routine, nga bañ ko bàyyi pendant 30 jours yoo xamante ni da ngay def li di ko répéter. Business li mu soxla mooy constance, mooy li ngay def nga continuer di ko def, bañ a bàyyi. Dina metti nag, lépp du demee ni nga ko programmé. Parfois dina am ay surprise, ay mauvaise surprise, yenn saa yi ay jóg ak daanu, yenn saa yi ay réponses yu neexul, yu la neexul, mais yooyu yëpp amul solo. Yow focusal, répéter sa système, parce que système bi dafa war a am rodage, dafa war a am constance, ndax si business constance mooy fay. Constance, discipline, nga nekk ci bañ a bàyyi, da ngay am résultat par force. Même début nag moom du yomb, départ moom toujours day jafe, mais boo xasee tegu si tali bi rek jeex na. Ok, waxtaan bi loolu la woon. 14 jours yee ngi noonu, xam nga ko, am nga ko. Li des rek mooy li may wax toujours, mentalité bi ñu koy aborder. Ñu xam ni fii àdduna li fi nekk pour ñun la, ñun ñoo ko mën a am. Mais des fois boo jógul def effort rek, xam nga affaire du la fekk si. Donc foog nga jóg def effort, gëm sa bopp, gëm ni yow mën nga ko, gëm ni yow war nga ko mën a def, nga tegu si yoon bi, amul bàyyi, yàgg yàgg résultat dafay am. Ok, dañuy gëm suñu bopp, xam ni fii ñi fi nekk am dara tey, comme ñun lañ meloon ay jamono, amuñu woon dara, mais gëm seen bopp tàmbale nekk si. Ñu nit nañ gëm suñu bopp, tàmbale nekk si, amul bàyyi. Bu ñu continuer nii di góorgóorlu, di xalaat, di teg ay jéego, yàgg yàgg dañuy am résultat. Donc ñu xam ni tey waxtaan bi loolu la woon. Business yaa ngi noonu, tànnal sa business, démarcher say client, demal vers ñoom, convaincre leen. Voilà, fexeel ba yow ni nga gëmee sa bopp ñu gëm la, nga wane ko tamit, prouver ko mu leer, résultat yi génn, mani bi ñëw, ñu xool nu ñuy évoluer jëm ci kanam. Donc waxtaan bi tey loolu la woon. Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox rendez-vous ba beneen yoon incha Allah. Jaa ngeen jëf.